Kujje gu neex lañ andee ci Bambi, tubaar fakàlla, macha Allah, ndax nag nee naa la 31 yu day ñëw te fête Noël yi lañ nekk, te liy xew ci kër yi kenn umpale wu ko. Instant yi feetu xale yi la, xale yi lañ wax Père Noël, ana cadeau bi, ana cadeau bi, ana cadeau bi. Bambi, tey suñu thème du dara lu dul genre ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Yow tey maak yow ñu sa jëkkër Modou la, sama jëkkër nekk Assane. Suñ jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay. Tey Modou am na loo xam ne mën na ko te Assane.
Defal naa, defal naa, non, déet, defal naa. Yow ba yow di baax.
D'accord. Oustaz nekk sa jëkkër Bambi.
Pourquoi yéen ngeen séddale ko?
Waaw, di nga comprendre sax.
Man baaxul ma ci.
Di nga bokk, di nga bokk.
Léegi Assane ak Bambi, man ak Ñu ñoo sant Diouf.
Léegi d'accord. D'accord, Assane ak Bambi, maak oustaz.
Yow.
Léegi waaw, bàyyi ma expliquer nag, après jox naa la, non, jox naa la, jox naa la.
Yow la sax noonu.
Maak yow la, noonu la, noonu la. Waaye boo génnee tey laay wax ak yow.
Waaw, tey laay
Bambi, mu nekk loo xam ne dafay am ay kujje gu nekk ci biir. Tey ñoom ñaar mën nañoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn baay, bokk kër gi, juddoondoo, yarandoo, màggandoo, fawandoo, yu ñaaw xaju seen diggante. Tey yow nga ñëw sëy si, man ma sëy si, ñu commencé dina séparer ci nan lu mel ni 31 wala 24, doo xale yi tey ku nekk xam na ne dañuy soxla ay cadeau de Noël wala sax seen fête école, da nga gis jardin d'enfants ñu naan la jëndal cadeau, andil ko sa xale bi, sa doom bi, parce que jour fête ba ci lañ leen mën a distribuer cadeau yooyu. Tey Bambi, yow nga ñëw jënd sa oto, sa doom oto boo xam ne toll na ni indi ay 150 000, alors que Assane mi nga xam ne mooy sama jëkkër wala oustaz mooy sama jëkkër munut loolu. Te yow maa yow ñoo bokk benn kër gi, ku ne xam ne xale xale la mën a doon. Des fois sama doom day jooy wutali sa doom ci affaire yoo xam ne mooy jouer yooyu noonu. Léegi yow sa jëkkër li mu mën ci loolu ngay basé wu di ci tiitaru, di ci puukarewu, di ci defante ak man. Te man tey sama jëkkër mu loxoom jotul ginnaaw, man aussi xëyuma gontuma, mënuma ko. Est-ce que tey jotul kër yi nga xam ne loolu mu ngi fay am, ñu jàll ñu jéem koo boole daal mu doon benn, au lieu que yow tey Assane di jënd sa doom, Modou di ma jënd sama doom, ñu boole ko dem jënd loo xam ne instant yoo xale yi ñoo koy nuróole, comme ça kenn du jooy ci kër gi Bambi, jàmm am, waaye tamit xeex bañ am, xuloo bañ am ci diggante xale yooyu, ba kujje gi nga xam moo am si diggante ñaari jégi sax ñu mun koo moytu. Noo gisee loolu?
Didi, àddina man ci sama xalaat bu gàtt, chaque jour cadeau la. Cadeau bi gën a fort, gën a màgg mooy allaitement maternel. Affection bi doom war a am ci ay waajuram. Loolu rek doy na cadeau. Xale bi am éducation de base. Ngay xëy gis sa yaay ak sa papa di heureux, ne ci jàmm ak salaam, anyway rise. Didi, boo amul cadeau sax, Yàlla jox na la cadeau bi gën a fort, muy amour bi nga war a am ci say waajur. Dund ak ñoom ci seen waajur. Xaaral, maa ngi ñëw, laisse-moi terminer, s'il te plaît, ma belle.
D'accord.
Donc loolu rek fort na ci cadeau. Ci sama introduction quoi. Donc loolu dafa nekk li nga xamante ni mooy cadeau bi gën a fort man boog ci sama xale ba ni ma toll nii tey, alhamdulilah. Dama koy rafetlu. Beneen bi ci topp tam, ku jéeg sa maas diiroo ka nga yemal mbagg.
Dëgg la.
Didi, kenn du namm koo xamul, kenn du sàqar mi loo lekkut. La ca Assane wala la ca yow wala ca man du ca keneen. Man bu dee Yàlla dafa def ma mën mënal sama doom, mënal say doom, wallaay du ma wàññi dara. Damay def rek généraliser, xam ne ñun ñëpp dañuy jur ak weer kii weer yi ak lii xew suba, allahu axlan, Yàlla moo xam.
Dëgg la.
Parce que doom bi nga jur sax xamoo dina la jëriñ wala di nga fekkee njëriñ wala déet. Xaw ma tey sa dooma may jëriñ ou pas. Donc xale yi ay innocent lañ, ay bële lañ, xamuñ dara. Na rafet. Man tey bu ma demee sama xalaat, man sama bopp laay jël exemple ak sama biir kër. Man tey bu ma demee bay jënd te xam ne la may jëndal bébé Awa, mënu ma koo jëndal bébé Bambi, sama juróom-ñeenti turandoo yëpp mënu ma leen yemale. Barke Alxuraan tere laa toog di wax, du ma jox benn Du ma jox benn turan, même buñ bokkul kër sax, du ma jox benn turandoo bàyyi ki ci des di frustré ki ci des.
kër gi. Dëgg la.
Rawatina xale xamul dara. Bu gisee moromam am dara, da koy jooy, mu jaral ko mu jooy feebar. Tey loolu day dem ba indi benn erreur ci benn couple, jëkkër ak jabar, benn jabar jigéen ju manquant, ju gàtt xel ak jigéen ñi ma ko sañ a wax, xëxëtal sa jëkkër, ërtal ko ne doomi diw a ngi nii, jëndal na doomam lu nekk, defal na doomam lu nekk, te yaa ngi ni amoo njëriñ wala amoo jom pour defal sa doom lii, pour manquer respect. Di nga dem ba à la limite da ngay manquer respect sa jëkkër. Te wax dëgg fa Yàlla nag jaru ko, mun na ñàkk.
Jaru ko, Mën na ñàkk.
Kenn ku ci nekk rek na nga def li nga mën, wax li nga mën, boo tëddee nelaw. Soo munee defal njabooti jàmbur yépp, du la jëriñ dara. Yow xam nga li may dund. Man li may defal doomi jàmbur yi moo ëpp sama benn bi ma dese, bi ma Yàlla des jox ci loo xamante ne maa ngi koy defal jaam Yàlla yi.
Dëgg la.
Te wàññu ma dara. Day yokk jom kenn ku ci nekk, muy ñi ci biir kër gi ak ñeneen, parce que fii li nga béy rek ngay góob.
Dëgg la.
Didi, mbaa xam nga ne kenn du béy ñaam bi génn pataas, ku ne li nga béy rek ngay récolte.
Dëgg la.
Donc na rafetaat, nañoo yërëm xale yi, xam ne xale yi ay moomin lañ. Seen yoon nekku ci kujjee, seen yoon nekku ci wujjee, seen yoon nekku ci defante am njaay indi jóob. Liñ mën a gis rek mooy sama morom am na li, tey ma am ko. Donc nañ yemale bëgg-bëgg yi ñoom waajur yi itam, parce que xale li nga ko nàmpatal rek teg ko fa rek fa lay teg. Didi, sa doom boo ko yere ba mu yaru, boo amul foyekaay sax, bu génnee kër Modou dem fekk xale yi di fo, wax dëgg bu duggee ci kër gi du jot, dana xam naa sama yaay loxoom jotul sama ginnaaw. Nañu gore, goreel suñuy doom itam.
Assane, noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee de, xanaa si ñi ko xam, mais man événement yi ma xam, ay Korité ak ay Tabaski ak yooyu.
Te booba bu fekkee ne kër gi kii wut, mën nañoo jël benn tiise rek ñawal ko booy ñu nuróole.
Ñëpp nuróole, loolu yoon sax.
Voilà, ñun loolu. Mais nag bu fekkee ne fii si Ndakaaru la ak événement bi, man maîtriser gu ma ñoom nan lañ ko war a dundee xale yi ak yan lan lañ war a jënd, ay oto wala lu xong wala maîtriser. Mais bu dee kaw gi moom.
Mais tey est-ce que Assane di nga nangu sa mag tey mu ngi ci kër gi ak jabaram, yow yaa ngi ci kër gi ak jabaram, tey sa mag jëndal loo xam ne yow mënoo ko jëndal sa doom, ak problème yu munti am rek, tey sa doom yow xam nga ne sa loxo jotul ginnaaw, te xale muumin la, xamut kii am na lii, xamut kii am na lii, moom day gis dara rek bëgg ko ci saas di ko jooyal affaire yooyu. Est-ce que gisoon ne loolu mën na andi problème si diggante ñaari jeeg ji fay sëy?
Non, du ko indi.
Lu tax du ko andi?
Ndax xale bi maam bu xamee ne sa loxo jutut sa ginnaaw. Maam si doxin laa wax, si doxin.
Non, xale xam nga xale boo gisee ñuy wax ay cadeau de Noël ay âge 5 ans, 6 ans, 4 ans, ñooñu xamuñ dara, Assane.
Non, mais Yàllaa leen di tàggat. Non, Non, Yàllaa leen di tàggat.
Waaw, ñooñu xamuñ dara.
Non, Yàlla.
Mënuñ xam ne kii am na wala sam papa amul.
Oui, ma. Yàlla moo leen di tàggat. Ndax man damay gis ay kër, nga gis kii man na jëndal kenn oto bu rafet ay doomam, da ngay gis boo leen gisee xam ne ñii seen waajur mën nañ. Mais ñi yéen ba ñi nga xam ne seen waajur mënut, dañuy àbbu naan ko boo dawalee bu ñu aal ma dawal. Duñ si am benn problème. Da ngay dawal ñu aal la, nga dawal tuuti indiwaat gaare joxaat yëfam, te duñ si am benn problème. En tout cas ku ko man, ngeen bokk génn kër, bokk ndey ak baay, yow góor gi boo manee boo jënd, jëndalal ñëpp. Tam doon loo xamante ni maam bëgg-bëgg la ak xol, mais bul ko def ngir lii gën a rafet, bu ma ko defee sama doom yi bàyyi seen doom, boo ko defee du am njariñ. Mais danga ko def si sa xol, nga def te Yàlla tax, nga def li ngeen man. Ku ko mënut it nga defal sa day doom képp, du la wàññi dara, maanaam amul, doo si am benn problème. Ndax man mii di wax ak yow, su ma manee damay dem ma jëndal njaboot gi yëpp. Sama kilifa di sama grand, sama soxna sax moo ko daan xottil ak i soxnaam ak yëpp. Sama xotti sama soxna ak ay soxnaam ñooy bokk xotti samay doom ak ay doomam. Ñun yooyu amuñu si benn problème.
Dëgg la. Oustaz, est-ce que gisoo ni affaire yi ci jeeg ji la? Parce que kujje bu commencé rek ci jigéen ñi ñoo koy tàmbal, parce que di nga gis des fois tey Modou bugg ma bugg a jëndal doomu baam bi dara, ma ne ko déedéet, na ko Assane jëndal, pourquoi pas. Léegi nag Modou bu nekkee koo xam ne dafa naïf, benn nopp la, day topp loolu, mu nar a andi kujje gu métti ci diggante ñaari jeeg yi sëy wala ñaari xale yi ne ci biir kër gi te mun na
Adja Didi, kër góor a koy diriger, waaye jigéen a koy organiser. Saa su ne mu wax la ko.
Dëgg la.
Kër góor a koy diriger Bambi, waaye jigéen mooy organiser kër. Beneen bi, kër yi am danger yëpp, baat ba góor da koo yorul. Waaye kër goo xam ne góor a yor baat ba, kër ga day neex a organiser. Moo du ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi. Dafa am loo xamante ni da nga ko war a sax jomm. Ñun ñu ñoo bokk ndey ak baay, Moodu, Assane, Oustaz Souleymane. Su ma demee bay jëndal sama doom, war naa sóor doomu Assane. Su ma leeree ni lii su ma ko jëndee, sama doom bu ko gisee, doomu Assane dina indi problème, dina coow, wala doomu Moodu yuuxu, naa fexe ba naa ko nëbbal sama doom ba du génn néeg bi. Bu cay fo mu foo ca, ndax kër dañ koy organiser. Mais boo defee loo xamante ni ku jigéen lu mu dugg mu ëpp. Am na loo xamante ni jigéen ñi seen jëm bopp ñoo koy incarner seen bopp, te suñ ko incarner seen bopp rek problème am. Gis nga ba ci tabaski la cay am rek moom nga fi nettal de Didi, lay xew ci tabaski ci kujjee, lay xew ca korite ci kujjee, loolu nga indi fi ñu toll nii. Xam nga lu am solo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo ni addibu awlaadukum, mooy yar leen seen njaboot. Tubaab bi daf ñoo gañe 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 gañe, nax ñu nax yu baree bare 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 bare. Am na ci loo xamante ni sa doom boo dama jëndali ko pistolet, yaa ngi koy reyloo nit ñi, yaa ngi koy jàngaloo banditisme, xamoo. Waaw, tubaab du ñu muus de. Tubaab suñu wàllu culture lépp luñ ci am, tubaab dugg na fa ba am lu mu fa installé moom.
Mais ñoom tam seen doom dañuy téye pistolet, oustaz.
Déggoo li ma la wax, seeni doom ak suñuy doom bokkuñu sax mémoire. Damay la ilaha illallah, doomu tubaab boo am 5 ans, yow sa Didi boo ko indee sa doom day jaay sa doom, jaay la, jaay sa jëkkër, doxi soxlaam, te du am 10 ans. Adduna bi foofu la toll de. Ñun kay ñun ñoo nekk na ñoo naay ba tey. Ñun ay 31 décembre coono yi ñu ci daj ak suñu njaboot, xoolal te kat balaa ngaa xam ni suñu jigéen ñi ñooy ay seer, 31 décembre jot comme ay lëppaa lëpp ci réew mi.
Ah si na.
Foo leen romb, foo leen romb, kii nga téye ballon, kii nga téye pistolet, kii nga téye lii, kii nga boot kii. Promenade des Thiès waa jëma dëkk ban ca Thiès te xam ko, boo fa rombee day mel ni suñu jabar yi ñun ay lëppaa lëpp lañu. Doo xam ne nit ñi qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qui se passe?
Bëgg njaboot gi bég rek moo tax.
Non, njaboot mën nga leen a bëggal, amul problème. Kajoor, man damay dem Kajoor galaas.
Mais xale Jouer moo leen di bégloo.
damay doxantu foofu. Wa d'accord, dégg li ma la wax, mais da nga dem ba ci yàgg, tu te poses la question, coono gi ci am, xale mën nga ko bégloo, amul problème, kenn new la bul bégloo sa doom, mais dama ni yi ciy indi kujjee ba kujjee di ci am, ba xeebaate di ci am, laa ni da koo jarul. L'islam ñun fee di ñu am bariwul. Tabaski la ñu am ak korité.
Mooy suñu feet. Te ñun suñu feet àq ga ca war duñ ko ca def. Mais feetu ñeneen ñi bu jotee ñun dañ koy jël ba mel ni ñun ñoo ko moom.
Ñu mel ni ñoo ko moom.
Xool 31 décembre. Xool 24. Mais Modou, xoolal yooyu. D'accord. Bu ñu fàtte ni moo xam Jésus Christ, moo xam Mariam, ku mu ci mën a doon, ñooñu ñun ñëpp a ko bokk. Ñun ñëpp a ko bokk. War ñoo nangu sax kenn ëppalewuñ ci. Waaye dafa mel ni Bambi yaay yi am na feneen. Gis nga man kujjee bëgguma ko ci ay ci këru famille. Man daal didi kër gisuma kujjee gu réussir loo këru famille. Kër famille yi am problème yépp kujjee moo lu leer laa lay wax.
C'est vrai, ay problème rek.
Kujjee baaxul. Kujjee baax Assane, kujjee day tas kër. Dama cee xam yu baree bari. Fi mu toll nii wujji peccar ko yu baree bari Bambi du ñu nuyoonte. Barke yonent bi, seeni néeg yi ñooy taqaloo. Mais ci xuloo guddi la ñu dëkk ak ci xuloo bëccëg. Dañuy rombante, du ñu faalante. Seeni jëkkër bu ñu ñàkkee fayda noonu la ñuy rombante. Ndax dama ni njaganaay ñoo tas xolo kër gu tas njaganaay ko tas.
Fayda rek.
Déedéet, kër gu tas njaganaayu guddee ko tas. Sa jëkkër teg ñi boppam nga teg ni boppam nga gis nga de Moodu li mu fi def sànq ni la jàppee sama doom dóor ko ba muy bëgg a dee.
Mais ak jëkkër am na ñoo xam ne.
Dama lay wax, dama lay xool. Moodu ni ah bu dee ñun la suñ kër nit ñu yare mooy balaa nga maa kontaan man ñu ni ma déet Habib yow de jàpp na tey Bachir doo ko dóor damay kontaan. Ñun noonu la ñu yare.
Waa du ko def.
Déggoo ma de, ñun suñu kër nit ñu yare bis sama jabaru sœur frère sama frère seen jabar ku ci juum suñu kër maay corriger xale yi. Waaye ku ci juum ba may corriger benn xale ci ñoom ba yow nga ni da nga ciy teg baat, man maay joxe paas bu la yóbbu seen kër. Parce que ki ci gën a sori moom du
Kon dictature nga
Loolu diine la, mais loolu
dictature.
dictature nga nekk li nga
diine la, mais loolu
Déedéet,
antu
diine la.
dama lay wax.
ci de non dictature nga nekk yow sa
Loolu diine la ya Moodu.
Jabar
Diine laa lay wax.
nga joxe baas.
jàmbur nga jox ko paas.
Ah,
Loolu diine la.
Waaw, yow nga def nga exercer sa autorité, ñu critiqué la nga ne la nga joxe baas.
dama lay wax. Yar sama doom, déet Moodu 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 yar sama
Waaw.
Jabari jàmbur.
doom sama jabaru mag di ci wax.
Waaw. Waaw.
Sama doo jabar doo mais
Dafa am droit wax ci.
Mais moom moo ko jur de oustaz.
dafa dànk Moodu.
Mais am dafa am droit wax ci.
Moodu, attention.
Oustaz dafa am droit wax ci.
Diouf la sant.
Oustaz yow mii ah dictature nga nekkee de.
Déglu lu leer laa la wax de. Télé laa toog di wax dama ni suñu kër suñu kër. Waaw, télé laa toog Moodu dama lay wax bàyyi sax suñu ma mag suñu xalifa kër ak may dégg seeni soxna ak may dégg dama ni
Moodu bàyyi fi jàmbur.
Yaay ministre de l'intérieur.
ma weesu naa loolu.
Oustaz na senewul cër lañ la jox rek nga bëgg a jël cër bi kii ko tamit.
Yaay booy ngi dund, sama yaay ngi dund, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Assane bis bu ñu waxee dama naan leen man xoolatuma sama bopp.
Amiin yaa rabbi.
Mais jabari jàmbur nga ko jox paas it.
Non
Pap de
Waaw, di ko dàqul.
vraiment ba mu dem ñibbi.
yow ñun suñu xoola dafa am lu ñuy dund ñun.
Seen organisation interne la.
Culture bi ñuy dund dafa garaaw. Assane suñu kër yëg nga ni amoo droit tudde sa doom ku la neex.
Mais culture mais waaw, loolu ñëpp la.
Dama lay wax.
Waxtaan la rek.
Ak lu tax loolu?
Mu ngoog.
Da ngay tàggoo.
Amoo droit tuddee sa suñu kër laa la wax. Ca Thiès jàmm gën mais Safedi Ndiaye.
Waaw léegi loolu oustaz
Amuloo droit sa doom nga jur ko tuddee ku la neex.
beneen yoon il faut ñu ñëw ci lii.
Waaw, turandoo,
Oustaz loolu problème bu rëy la.
Xam nga
waaw, turandoo yi.
Loolu problème bu rëy la. Après beneen yoon ñu ñëw ci.
mu ngoog.
Demal waaw.
Yaa ngi dégg? Moo tax ma lay wax rek ni la góor day am personnalité ci këram.
Waaw, loolu dëgg la.
Nañu yar njaboot gi. Te ku yar papa ja yar moo jur ñeneen ña. Yow boo sëy si suñu kër Xadi di sama jabar, yow nga sëy si di jabaru Moodu, say doom nu ñu sant?
Ñooy bokk benn sant
Jaw.
Du ñu sant jaw.
waaw.
Comme man mi seen baay di seen rakk baay wala seen magu baay
Seen baay la, waaw.
Am nga am déedéet waaw.
su may corriger say doom yow lu ciy sayoon di
Waaw, waruma wax moom.
yow buñ la fase, bu la Moodu fase foo jëm?
Am mu ko jàll
Xale yi fan la ñuy dem? Bu lay Moodu di fase ngay yóbbu say bagage di wuti benn jëkkër.
Waaw, moo di fase ma yow nga bëgg maa jox paas ma dem.
vraiment waaw léegi vraiment waaw.
Ah non, bu la Moodu takko
Bu la jox paas mu dem.
non non non, ci dëggantaan njaay, bu dee dëggantaan njaay Moodu moom bu la fasee mën naa laa jël bu dee dëggantaan njaay.
Oustaz loolu de buñ bokkee kër boo joxee sama jabar paas mu dem yow yaay ko génn kër gi.
Non, dama ne Modou fase gu ma yow nga may jox paas may dem.
Non, dama la mën na ne. Wallaay azim am na loo xam teel lañ nekk moo tax mënu ma ko expliquer.
Na waxee la da waxee la da waxee la waxee la.
Te moo dina d'accord ci yow ci loolu.
Ci la Moodu bu dikkee noonu la ñu yaree parce que
Ci yow dàq gi ma dàq jox paas ma dem.
Waaw.
Moodu buy dikk avant muy ñëw maanaam ko grand wala frère rek lii moo fi xew.
Def naa lii waaw.
Tegal ko dossier yi nag.
Waaw.
Ah déglu. Ma wax ko dëgg gi. Mu xam ne man lu ma wax du ma teg sama baay bakkan.
Kon xanaa oustaz doo bokk te ñay jëli xale ba.
Waaw kay.
Moo bokk ne yow de am na sama benn jabaru mag boo xam ne lu ma ko wax.
Doo ñoo bokk te ñay jëli.
Bi ñu waxee ni sama mag na dem dama ne ko ci gàttanu Yàlla man maay dem. Sama mag dama ne ko toogal. Barke yonent bi. Dama ne ko toogal yow doo dem. Boo demee day ngand. Man maay dem. Assane maa dem lijjanti ko ak sunu mag bu nekk Ndar. Ma ne ko carrément te xamal ni nag incha allah ci kàttanu Yàlla lu ni mel bu amatee man sax dama dul ñëw ba kenn di ñëw parce que sëy dañ koy organiser.
Dëgg la.
Didi da ngay nangoo doon soxna di raam di sukk sama kanam di ma jox pot ndox mu sedd may naan nga may xool xool yu neex.
Est-ce que loolu du jàpp jàmm?
Looluy diine. Yonent bi nee na xayru nisaay bambi Seydina Muhammad nee na xayru nisaay iza nazartaha sarratka.
Am ay wax di raam di joxe.
Jigéen joo xam ni bu bonóor jógee bitim réew ñëw toog Sa jëkkër toog, nga yëkkati ndox jox ko mu naan, xolam sedd, mun la Bambi, je suis, tu es l'oxygène de ma vie.
Allahumma salli.
Mais loolooy sëy.
Tëjal.
Sëy dafa neex. Nañ ko teg ci yoon. Sëy dafa Lu dàq sëy waxoon
Kii ni dafa metti nga.
Bambi nee na sëy Dafa métti.
sëy dafa neex de.
Kii ni daa naqari.
Non, rapport moo metti. Rapport laa.
Ñëwal ci moom.
Alaaji boobu.
Taxur na.
Maa la xam nga affaire maa bëgg a dugal.
Alaaji boobu, d'après li oustaz wax, est-ce que li oustaz wax loolu mooy solution bi?
Du solution de.
Ah.
Waaw, Modou moom xam ngeen ko. Modou moom boo ko laajee, Modou boo ko laajee ndax oustaz li wax solution daal la du solution.
Oustaz xam sama doomu bàjjen la, dama ngay kii.
Waaye
Mais oustaz li mu wax loolu moo nekkoon famille traditionnelle, léegi loolu amatul ci réew mi.
Naa ko dugg ci côté boobu nag.
Famille traditionnelle lu amatul ci réew mi. Xam nga ñun dañuy roy dàq. Man Yàlla dimbal na ma, passé naa benn 31 décembre Mauritanie. Wallaay man damaa ne fii ñun, dama ne ñun Sénégal dañuy font rek. Dafa mel ni dara xew. Dara.
Merci beaucoup.
Dara. Maanaam doo dox ci mbedd sax ba naan ay cadeau ak yooyu doo gis sax gis dara xew. Xam nga kon c'est-à-dire que ñun dañuy seet lu ñu neex rek ci benn askan ñu copier ko ba ko booleeg li ñu yore te dafa àndul. Xam nga ku mën a jëndal sa doom oto bi jar 150 000. Te mu di appartement nga dëkk fa, man foofu sama position moom ci laay taxaw, du ma fa jógee.
Yow daal.
Billaay fa laay taxaw. Non, xam nga non, la séparation est Primordiale.
comme solution.
C'est-à-dire que xam nga Assane bu dëkkee ak njabootam ci biir këram, Assane la muy lekk ak la muy def, maanaam loolu ci sutura la koy def. Xam nga li nga wax ni problème la, xam nga yem ci kër gi, du sax kër gi kese. Da ngay toog sa biir kër, toog sa doom ñëw, papa jëndal ma nangam, ndax doomu voisin bi moo ko moom lañ ko jëndal. C'est un problème parce que ñun suñu façon dundin, maanaam ñun da ngay gis dëkk ci koñ ngeen dugalante. Man damay ñëw sama kër, damay fay xale koñ ba ci biir kër ga ñuy fo. Su ma jëndee lii pour sama doom, xëy na téléphone, su ma jëndee sama doom sax jox ko sama téléphone bi, mu ciy fo, bu toogee daanaka 10 xale wër ko ñu nekk ci téléphone bi. Te xëy na boo demee à côté ñooñu seen yoruñ sax, xam nga loolu c'est un problème.
Téléphone kii dëgg la.
Parce que ni ñuy dëkkee la, suñu façon dëkkin moo doy waar. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci principe bi. Man de fàttaliku ma fu ma jëndalee sama doom cadeau Noël. Am naa ko de waaw, mais fàttaliku ma ko.
Mais des fois duy jooy papa.
Déedéet, déedéet, xam nga c'est ay choix la. C'est que am na fête yoo xam ne man du ma ko tànqam la.
Non, Modou ànduma ak yow.
Waxaar rek, non man sama bopp laay wax fi mu toll nii.
Ah, yow Waaw.
Sama waa kër ñu ngi may dégg. Du ma leen fen, ñu ngi seetaan.
Cadeau na la mosoo.
Déggul ma, mosuma ko jëndal sama doom.
Modou foo teg loolu yow?
Waaw dégg moom foofu laa jëm si, c'est-à-dire que pour man sama doom rapport yi ma am moom du xaar Noël cadeau. Des fois ma ñëw jëndal ko.
Waaw, sans dara.
1er février ma gis vélo bu rafet ma jëndal ko sama doom, loolu problème. Léegi nag lu tax ñuy xaar ba Noël bi foofu la problème, maanaam loolu copie la, dañ ko copier. Teraanga bi ngay defal sa waa kër warul xaar date. Xam nga ne fin d'année ñun ñëpp ko moom. Du feetu catholique, du feetu jullit. At mu bees la, calendrier grégorien muy jeex ñu dem ci beneen at. Ñu koy feetewu, dem na ba nekk réalité. Yaa ngi dégg, Noël feetu diine la. Feetu kii la. Mais léegi Sénégal ni ñu dëkkee ñun tabaski da ngay gis chrétien yoo xam ne tabaski dañuy rey sax. Feet def comme ñëpp parce que ni ñuy dundee société bi ñuy dund moo mel noonu. Léegi nag am na yoo xam ne nag mu ngi wàññeeku ndax conjoncture moo ñuy dab. Tey jii nii ak scolarité xale yi, njàng mi, école bi nga xam ne dañ ko privatiser. Daanaka parents yu bari mënatuñu xaar Noël jëndal seen doom cadeau. Léegi kon yooyu mi ngi commencé disparaître. Léegi nag bu kii nag organisation interne li oustaz wax nag foofu moom il faut ñu ñëwaat ci beneen yoon, mooy oustaz moom li muy def kër moom dictature dëgg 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 la. Waaw, di loolu nag il faut ñaan ko kujjee mooy genre oustaz nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Yoo nekk fa ak seen i jabaru frère. Ñoom bëgg a taxaw gérer kër gi. Ah non, loolu il faut ñu waxtaan ci.
Waaw, mais non man.
Loolu taala de oustaz.
Attention.
Yaa gérer kër gi da yaa joxe paas
Ah yaa ngi gérer ndax nee nga yow même bu borom kër gi ñëwee sax yow yaa koy wax li fi xew te du si teg baat.
Déglu li ma lay wax.
Caat.
Man maay caat bi suñu kër.
Kon yow ñi ngay wax say jabar man ngay wax.
Waaw.
Déglu ma la.
Oustaz loolu mënul
Yow ñu war laa yónni ngay dem.
Waa déglu ma.
Caat
Yaa ngi leen neexal.
Dañ laa war a yónni ngay dem. Dinaa ñëw kër ga su ma fa ñëwee le 20 janvier.
Kontaan na ci yow.
Su ma ñëwee le 20 janvier.
Yow
dinaa leen oustaz mi mooy xale ji deli ko yónni muy dem.
Fanta bu la déggee.
Pour man moom mooy taaw sax.
Mooy taaw, mooy aaw.
Mooy ko koy yaay kër gi.
Waaw, kii taaw mooy diriger.
Mais pourtant man attention, man li may def grand bi ma ko sant.
Grand bi boo joxoon Boo joxoon
Les grand moom deful dara.
Ana grand bi léegi?
soxnaam paas.
Mi ngi fi.
Waaye grand bi nag na jël rey nag.
Grand bi.
Grand bi pouvoir délégué lay bàyyi.
Attention.
Man su ma ñëwee Thiès le 20 dinaa réglé loolu de.
Kaay ma wax la sunu mag ñun ñëpp démb démb di ngi lay tudd Bambi. Bu sëñ Mbaye Diaw imam Babacar Diaw. Sunu mag ñun ñëpp démb ma nga fa woon.
Waaw.
Ñun ñëpp sunu mag ma nga fa woon démb. Te pourtant xoola lu ñuy def man la ñuy yebal. Fu muy dem man la ñuy yebal. Mbay bu ñëwee Lu muy def man lay Duudu bu ñëwee lu muy def
Mais bokkul ak
Sa bés bi kañ la?
man Le 20 janvier.
Sa bés bi kañ la? Le 20 janvier. Le 20 janvier su ma ñëwee foofu dinaa renverser affaire naa fa woote alternance.
Maa lay Maa lay woole ak ñoom.
Waaw, ñu Ñu defaraat
Ne la ñoo ngi taxaw. kii diw, kii yooyu diw. Xalaat ñoo yëngal virgule wala ñuy corriger xale ñu ci
Mais bul joxe paas nag, cër boobu bu ñu la ko joxee bul joxe paas.
Waaw, bul joxe paas.
Cër boobu bu ñu la ko joxee bul gaaw a joxe paas.
Non, très bien.
Waaw kay.
Bien dit. Mais nag paas bi nga ma téye. Du ma ko gaaw a joxe nag. Waaye boo bëggee indi loo xam ne paa bi bëgg ko woon, parce que garab li muy doxal mooy li paa bi bëggoon. Moom loolu lay doxal. Paa bi moom ñemewuloon taxaw di xalaat kenn di wax.
Jërëjëf.
Xam nga loolu.
Muy noonu. Kon nag di ñaaxaata jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci néegu sëy yi rek, que ni boo fekkee ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, juddandoo, fowandoo, màggandoo, ngay ñëw sëy si, li leen war mooy jubale leen, doon jéegu puso, waaye bul ñëw di andi ay problème yoo xam ne day andi problème yéen seen diggante ñaari jëkkër yi. Mun nañ dem sama di ci tongo, bu boobaa yéenay gàddu àq wala yéenay gàddu bàkkaar bi. Kon nag mu ngi noonu, mu ngi moo nekkoon li nga xam moo di kujje gi.